Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ci mbir moom nag, président de la République daal di wax bërki démb ne bu fekkee ne mbir yi nii la nar a demee saa su ne, li ñuy def mooy dañuy delloo si moto yi ñu fi jëloon di couvre-feu ak état d'urgence. Waaye loolu nag, kii di directeur bu hôpital principal, général Mame Thierno Dieng, du mbir yooyu nag nekkul solution dëgg-dëgg, du pexe yi, ndaxte loolu day lor askan wi tamit ni indi yeneen i jafe-jafe. Mame Thierno Dieng doonoon tey ganuk Babacar Fall ci Grand Jury Jomaron.
Donte njiitu réew mi dàqul indiwaat li nga xam ne mooy ay mesures yu tàng-tàng, ba sax li nga xam ne mooy état d'urgence ak couvre-feu mu indiwaat ko bu fekkee ne feebar bi dafay wéy. Waaye kii di général Mame Thierno Dieng, nekk directeur bu hôpital principal, gis na ne loolu mooy solution bi.
Dafa nekk mesure yoo xam ne yu diis la, yoo xam ne nag askan wi xëy na nanguwuñu ko, waaye nag am nañ ci seen droit, ndax boo jëlee yenn ci ay nit ñoo xamante ne ñu ngi jóge ca Mbaxol, samay mbokk yu jógee ca Ndiané Yatou Sow wala Ndiané Peul, yoo xam ne nag daanaka ñoom lii di lu may la ñuy dundee, nga xëy xëy daal di leen koy tere ndax mbas meek yu ni mel day xaw doon loo xam ne lu jafe lay doon, ndax ñoom ci luuma yooyu la ñu mënoon di jaay seen i bëy ak seen i xar ak seen i nag ak seen i ginaar. Day doon mesure yoo xamante ne daanaka dundin bi du yàgg.
Il y a plus de luuma. Ça s'arrête de vivre. Donc ces mesures ne sont pas viables.
Général Mame Thierno Dieng bëggul wax ñetteelu vague bi, waaye feebar bi rek moo yokku.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.